Asalaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar. Xanaa rek aw tiis ak métit yoo xamante ne bi moom la monde culture gonto tey. Ñi ngi wax rek li nga xamante ne bi moo di arrestation Sidi Diop. Pare guñu ñu daal di wax ni kii di Aziz Dabala moom day ab fecckat la bu ñu ràññee, waaye itam nekk ab artiste boo xamante ne bi daanaka dund lu nekk def na ko ci wàllu fecc ak ci wàllu théâtre. Moom la ñu fekk fële nga xamante ne bii mooy appartement ci Technopole, ñu ne dañ koo faat ci ay anam yu doy waar. Ba noppi itam ñu ngi ñuy xamal ne ñu du moom képp la ñu faat, ndax it nag am na keneen koo xamante ne bii ab danseur la, moom ñoo nekkandoo woon, ñoom la ñu faatandoo. Li leen nag di xibaar bu tiis boo xamante ne bii Feeling Dakar mu ngi ci jot léegi léegi léegi. Mbir mu tiis mu metti moo xamante ni bi équipe bu Feeling Dakar yëpp ñu ngi àndandoo di ko jaale ay mbokkam, waaye itam di ñaan suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Tiis wi nag ak ña nga xamante ni bi ñoo def mbir mu ni mel, xamaguñu ñan ñoo ko def, waaye li wétte wóor mooy Aziz Dabala ñëpp xam ko, génn na àdduna, ndax nag dañu ko fekk ci ab appartement am, daal di ko faat ci anam yu doy waar.